Mais góor jigéen, buñ ko tëjee 10 ans, fan lañ koy tëj? 10 ans fan? Ban kaso?
Ci tëjukaay yi rek.
Ban kaso? Non, tëjukaay boo ko tëj mu kon ni yëfu góor jigéen la ñoo koy boole.
Ah déet, matukaay yi day am.
Non, yan ma ko leen bu ñu jàppee 10 góor jigéen, ku nekk dañ lay wutal sa néeg. Mais wax loolu.
Ma tontu foofu.
Waaw kay, ndax bu ñu jàppee 10 góor jigéen, 10 góor jigéen, fës leen yéen a tëj 10 at, fan lañ leen di tëj ñoom góor jigéen ñi? Li violé jigéen lañ violé. Dañ leen tëj foo xam ne jigéen jegewu fa. Est-ce que di nga wax kii liñ ko tëjee? Xale bu jigéen la séqal. Kon dañ koy tëj, jël tëj ko 10 at foo xam ne du gis jigéen. Ay jullit waruñoo àndandoo di xeex loo xam ni dañ cay boole ñu dul jullit. Laa tattaxidu alladina taxadu diinakum huzuan wa laiban min alladina utul kitaab min qablikum wal kuffaara awliya. Yàlla dafa ne bu leen fekk ñoo xam ni seen diine ji ay caaxaan lañ ko jàppee, ngeen di ànd ak ñoom. Maanaam waru leen a ànd di xeex loo xam ni si ay jullit di ko xeexoon ak ñoo xam ni bokku leen diine. Ma jox la exemple: acte contre nature rek impudique la. Te du jaageen impudique bu nekk contre nature la. Parce que benn waay boo xam ne si dafa ànd ak, dafay sëy ak jabaram ci mbedd mi, du acte contre nature de, acte impudique la.
D'accord, léegi sax.
Mais góor jigéen nag, képp ku sëy ak moroom góoram, indi nga acte contre nature, parce que nature góor ak góor xamuñu leen loolu. Ba pare indi nga acte comme impudique, parce que loolu koo gis rek sa yaram daw.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Mbaa yéen a ngi am tawféex, mbaa yéen a ngi si jàmm? En tout cas man je vais très bien, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Merci toujours pour ñi nga xam ne ndeysaan ñu ngi may bind message rek. Man affaire boobu dafa ma neex waa, moo tax naa ko doole di wax. Waaw, di remercier nag ñi nga xam ne jox nañ ma confiance, parce que tey jii nii bu nit ñu bëri ñëwee di la naan waxal si lii ngir Yàlla, waxal si lii ngir Yàlla, ça veut dire que ni sa réflexion wala sa pensée wala sa xalaat bi nga xam ne am nga ci say analyse neex na leen trop, ba nga xam ne tey jii nii doy nga leen bañ lay jox. Xëy na nag nul n'est parfait, mais confiance boobu noonu, en tout cas merci vraiment si acharnement bu positif bi nga xam ne def ngeen nga ko pour ma wax ci lii nii. Waxuma ci bu njëkk nag parce que dama soj, boo leen xoolee maa ngi doog a tane tey sax, maa ngi soj ba léegi, mais dinaa def sama kéemtalaay kàttan pour wax ci li nga xam ni moom moo di sama xalaat. Li tax ma war ci wax nag, à part li nga xam ni moom la ma Sénégalais yi yónnee message yi sas ma ne ma wax ci, faa ma wax ci parce que je me sens un peu concerné. Si naka laa sentir wu concerné mooy maanaam déjà man sama famille, daanaka ñenn ñi nga xam ne sama famille, ñii samay cousin lañu, ñii samay tante lañu, ñii samay nijaay lañu, ay chrétien lañu. Mooy maanaam sang direct, maanaam ci deret, maanaam sama famille dafa am partie chrétien, am partie musulman. Li tax ma concerné ci mooy dama nekk koo xam ni daanaka école chrétien moo ma yar ba may nekk xale ba keroog may màgg, ba keroog may jóge Sénégal di ñëw réew mi ñu wooy Italie. Kon ça veut dire que ni am naa benn relation boo xam ni à part familiale, mais am naa benn relation sociale boo xam ni am naa ko ak chrétien yi. Ba pare daanaka ñi nga xam ni ñoom laa doon àndal depuis ma nekk ndaw ba màgg, ñoom xam nañ li may wax, ay chrétien lañu. Sama soxna bi nga xam ni moom laa denc fii si kër gi daanaka chrétien la. Kon tey jii nii je crois que ni bokk naa si ñi nga xam ni war nañ cee mën a wax. Déjà on va partir si benn définition, mooy maanaam jullit. Man ni ma jàppee jullit mooy dafa am jullitu musulman, mooy maanaam jullitu musulman buy utiliser le Coran, am jullitu chrétien buy utiliser Bible bi. Jullit mooy képp koo xam ni yaa ngi jaamu Yàlla, mooy maanaam Allah subhanahu wa taala, wala ñu ñuy wooyee Dieu, parce que ku nekk ak na nga koy wooye, mais benn Yàlla moo am te ñépp xam nañ ko. Tey jii nii nañuy toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoom noonu la ñuy toppee yonente Insa, ñu koy woo Yeesu Christa ca Sénégal. Di rappeler Sénégalais yi aussi tamit que ni dañ nekk benn dëkk boo xam ni dëgg la nag minorité dafa am, maanaam si këyit, parce que tamit il faut ñu leeral loolu, minorité si këyit. Lu tax ma wax si këyit mooy dëgg la Sénégal 95 xaw ma 94% ay musulman lañu, mooy maanaam noonu lañ leen tuddee. Mu am 4% boo xam ne ay chrétien lañu, mu am li nga xam moom moo di 1% ñooñu la ñuy woowee animiste wala athée, ñi nga xam ni ñoom du question gëmuñu de, am na lu ñu gëm. Kon ça veut dire que boo amee ngëm-ngëm rek mooy foi rek, am na loo gëm, maanaam yaa ngi julli ca loolu. Kon tey jii nii buñ naree jël benn décision ak nu mu mënti demee wala ñuy créer benn loi, man je crois que ni loi Si ñetti fànn lañ ko mën a créer si dëkk. Mooy maanaam dëkk bi dafa basé wu si ñetti fànn yooyu pour créer ko. Benn bi mooy culture bi nga xam ni moom la ñu boole, parce que culture boobu noonu mooy li nga xam ni ñun ñëpp moom la ñu moom, mooy maanaam aada ak cosaan bi nga xam ni moom la ñu moom. Beneen bi mooy valeur ak morale, mooy maanaam valeur yi nga xam ni moom la ñu culture bi inculqué ak li nga xam ni moom moo di religion bi, parce que valeur u benn dëkk day nekk li nga xam moom moo di culture bi ak religion bi, li nga xam ni moom la ñu inculqué di ko noonu, si la valeur ak morale di génn. Ñetteel bi nag mooy diine bi nga xam ni moom la ñuy utiliser pour mën a defar loi wu dëkk. Kon tey dëkk boo mënti dem, loi bi dafa war a basé wu si ñetti fànn yooyu, mooy maanaam cosaan gi, aada gi ak cosaan gi, valeur ak morale bi ak diine gi. Malheureusement nag Sénégal, tubaab yee ñu jox li nga xam ni moom moo di suñuy constitution. Constitution boobu ñuy bàkkoo sax ba maanaam dafa dëppoowul li nga xam ni moom moo di suñu diine, dëppoowul ak suñu moral, dëppoowul ak suñu cosaan. Kon tey jii nii c'est trop difficile tey bu ñuy xeex dara ñuy basé wu si loolu noonu, sachant que ni ñun Sénégal dunduñu loolu. Tout récemment defoon naa benn vidéo boo xam ne dama leen doon wan xar kanamu Sénégal, lan mooy Sénégal, ñan ñooy Sénégalais yi. War naa leen ko fii, ñu bëri nag d'accord nañ si, ñi nga xam ne ñoom xam nañ ni nangu nañ dëgg même buy metti, parce que man si laa bokk, nangu nañ ni dëgg bi loolu moo fa ne. Am na ñoo xam ne bëgguñoo gis, mooy ñi nga xam chaque fois dañuy gumba tëwlu, mooy maanaam dañuy gis naaj bi ne lii weer la. Waxoon naa leen Sénégal mooy dëkk bi nga xam ni ñaari paroles yi faaw ñu def si njàngat bu bëri, analyse bu nganda. Man j'invite tout le monde ñu toog ñu def si analyse, maanaam mu doon benn programme télé pour Sénégalais yi comprendre. Mooy maanaam Sénégal benn réew la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal instant yi 10 pàcc lañ ko xar. Su ma nee 10 pàcc lañ ko xar, yéen xam ngeen bu baax, mooy conflit ethnie bi nga xam ni moom la ñuy nëbb ne amul, mooy conflit tarixa yi bi nga xam ni moom la ñuy nëbb ne amul, mooy conflit religion yi nga xam ni moom la ñuy nëbb ne amul. Te chaque fois ñu gis li nga xam ni moom mooy firndeel ni moom moo am. Loolu mooy benn point bi. Ba si politique bi sax, yu salte yi nga xam ne ñu ngi ko fay gis. Nga ñëw ñu ne la Sénégal dëkku jàmm la, Sénégal dëkku jàmm la. Saa yoo yeewoo nit ki def lu bon nit, ñu ne dëkk jàmm la. Jàmm du seulement li nga xam ne moom moo xew Ukraine de, mooy maanaam guerre ñuy sànnante ay yooyu noonu, du loolu mooy rek mooy jàmm de. Jàmm dafa war a nekk lu moral, jàmm dafa war a nekk si nit ki. Sénégal nag loolu la ñu war a saytu, loolu la ñu war a xool, ndax ñaari yooyu nga xam ne dañ la ko dëppal, dafa mel ni nga nekk ni koo xam da nga tilim si suuf, nga sol yére bu weex, bëgg a affiché wu ni yére bu weex boobu noonu nga sol. Dëkk boo xam ni si ndaxambaay lañ dëkk, waxoon naa ko l'autre jour, mooy maanaam dañuy ne dañuy xeex tubaab bi, ñun ñëpp dañuy comporté wu comme tubaab bi. Tey jii nii mënoo xeex nit di comporté wu comme nit boobu, c'est impossible. Kon déjà yaa ngi nax sa bopp. Toujours tu seras toujours sous tubaab bi booy comporté woo ni tubaab bi, wala booy def la nga xam ni tubaab bi loolu la wax ni moo gën si sa réew, wala moo gën si sa bopp, wala moo gëm sa xel. Loolu mooy li nga xam ni moom moo di Sénégal. Léegi nag dëkk boo xam ni maanaam négativité bi, jëf ju bon li moo bëree ba nga xam ni non seulement dafa nëbb lu baax li, ba lu baax li sax dafa commencé bokk si lu bon li. Maanaam lu baax loolu nga xam ne moom fa doon am, dafa dem ba commencé fa gis li nga xam ne moom moo di lu bon, ay tâches yu ñuul ñu ngi fay am. Loolu mooy Sénégal, te saa ñu yeewoo ñu gis ko. Ñu koy firndeel nag ay nit yi nga xam ne dañ leen di jox micro, ñuy toog si télé di wax lu leen neex, di wax nu mu leen neexee, di jëf lu leen neex, wala di wane lu leen neex. Loolu mooy li nga xam ni moom moo di Sénégal. Imam Lamine Sall nag, ndeysaan, ñu bëri xam nañ ko, mais papaam la ñëpp gën a xam fële ca Louga. Papaam moom nekk na nit boo xam ni tey jii nii, comme ni ko Dame Mbodj waxee, bu toogoon fii dégg li nga xam ni doom ji moom la wax, mooy maam ñaari catastrophe yi nga xam ni wax na ko, paa ba dana xam ne carrément la mu jàngal doom bi leçon su amu ko. Mooy maanaam tey jii nii la mu foogoon ni doom ji mokkal na, ndeke mokkalu tous, leçon su munu ko am. Xaw ma ndax yéen a ngi fàttali ko leçon su. Waa ji daal ñëw na pour tere ñu ñu am ngalax, maanaam tere ñu am ngalax, am fit toog waxee tur Yàlla, am fit toog nekk benn Yàlla si télé. Loolu laa ko mën a expliquer. Fii la njëkk a toog mu ne ñaari góor yuy fóonante, islam terew ko, xaraamalu ko. Moom moo toog wax ko, kenn waxu, kenn jox ko lem, kenn seexalu ko dara, moom moo ko wax. Mu ñëwaat toogaat ne képp koo xam ni maanaam musulman nga, jullitu musulman nga, ngay dem di xeex ndax l'islam ànd ak keneen koo xam ni nekkul musulman, loolu Yàlla da ko xaraamal, loolu Yàlla daf ko sib. Noonu la ko waxee, loolu moo fi nekk quoi. Bon, ñun noonu lañ ko comprendre en fait, te moom loolu la wax. Mooy maanaam waxee na turu Yàlla, waxee na turu l'islam, nekk na Yàlla boo xam toog na wax na ko. Te Yàlla nag ñun de, li ñu xam si Yàlla, li mu wax mooy si dëkkandoo, moo xam diine yéen a bokk diine wala bokkoo leen diine, fexe leen ba lépp ratax, maslaa am ca, Ndax jàmm ji mën fa dund, ku nekk mën a sàmm boppam, sàmm la aussi tamit. Maanaam nañuy protégeante, nañuy ci doxalante, nañuy dugalante, nañuy maslante, nañuy joxante. Léegi nag waa ji moo bëgg a ñëw team Sénégalais yépp ñu nga xam ne ñu ngi xaar ngalax, mu ne duñu ko jox quoi. Tey jii nii li nga wax nii, bu ko chrétiens yi déggee, mën nañoo bañ a jox ngalax. Attention, da nga foog ni c'est comédie, c'est pas comédie de. Maanaam wax ju garaaw nga wax. Mu nekk loo xam ne nag c'est normal mu fustiger li nga xam ni moom moo di mbokk chrétiens yi. Et c'est pas la première fois bi moo fës rek, wala bii si yenn yi fës la rek, mais dafa nekk benn affaire boo xam ne Sénégal minorité yi dañ dem ba benn instant gisuñu seen bopp si Sénégal. Moo tax des fois quand les gens se demandent lan moo tax chrétiens yi nuñ bokk, parce que sénégalais yi bugguñu leen ci boole wala boole leen ko, maslaa boobu noonu bu feeg boobu noonu moo fa ne di continuer. Loolu moo tax tey jii nii ñoom ñu jàpp seen njàmbur toog, ñu leen di ne dañuy yaroog dañu lii. Non, non, dañu jàpp seen njàmbur parce que boolewuñu leen si. Wala képp koo xam da ngay toog télé di wax si turum Sénégal, islam ngay utiliser, te pourtant islam rek nekkul Sénégal. Bible baa ngi foofu noonu. Képp koo xam da nga toog di joxe message pour wax ak li nga xam moom moo di peuple sénégalais yi, da nga war a jël ay article sa li nga xam ni moom moo di bible bi, jël ay article sa li nga xam ni moom moo di Coran bi, jël ay article sa li nga xam ni moom moo di diine ak cosaan. Parce que Sénégal cosaan a ko lal, aada ak cosaan a lal Sénégal balaa diine di ñëw. Aada ak cosaan ak moral mooy maanaam xool lu baax ñu natt ko, analyser ko ne lii baax na ñu def ko, xool lu bon ñu nattale ko ni lii bon na ñu dàq ko. Sénégal nag sanction yi ñu war a jël, c'est très simple, yàgg naa la nga wax, dafa am lu ñuy woowee canceling culture. Tant que Sénégal deful loolu, nit ku nekk dana wax lu ko neex télé, nit ku nekk dana def lu ko neex télé, nit ku nekk dana wane lu ko neex télé, ba pare toog toujours di jéggalu. Boo jéggaloo rek ñu ne apostle mu ngi cool, or que c'est pas ça. Il faut mu am ay sanctions, ay daan yoo xam ni dafa war a am képp ku xam ni wax nga loo xam ni, parce que crime du dóor wala rey, crime wax sax crime la, pour muy clair, wax sax crime la. Te ça dépend si ki ngiy waxal tamit lan lay wax, ndax day wax loo xam ni yoon la wala day wax du n'importe quoi wala day wax loo xam ne amul sens. Parce que tey boo toogee nga ne yow am nga xam-xam, ngay basé wu si li nga xam ne moom moo di say analyse, dëgg la nag, mën nañ ko nangul, xëy na sa xam-xam foofu la toll. Mais ngay poser benn question wala nga poser benn débat naan tey jii nii góor jigéen ñi bu ñu leen jàppee tëj leen prison yi, xanaa 10 ans dañ leen di bàyyi ñuy continuer di góor jigéen, xanaa prison amul punition? Xanaa prison garde yi duñu bàyyi ay góor jigéen di sëy biir prison? Xanaa tey jii nii ku rey ay nit ñu bëri, bu ñu reyee même prison lañu tëj, ça veut pas dire que dañuy continuer di rey. Kon xam nga ni wax boobu nga wax amul benn sens, mooy maanaam amul benn njëriñ. Fii ñaari góor jigéen bu ñu leen jàppee, ay yeneen góor Yàlla la ñuy fekk ci prison bi, te kenn amul sañ-sañ, kenn amul fit, vu que ne dañuy làqatu naan dañ koy def foofu noonu sa kanamu ay góor Yàlla. Kon su boobaa nga gis ni carrément ay néew dina fa génn. Kon loolu jarul problème. Góor jigéen bu ñu jàpp nañ ko tëj. Bu ñu ko tëjee, non seulement danañ ko làbbali foofu, non seulement danañ leen yar foofu noonu, non seulement duñu def seen acte yu bon yooyu biir foofu noonu. Kon question boobu noonu jarul woon sax nga koy poser, mënoon nga tontu sa bopp. Nga ñëwaat wax beneen wax boo xam ne ngan di sottise la, mooy maanaam viol góor rek moo koy def jigéen, wala viol góor rek moo koy def si beneen sexe boo xam ne moo di jigéen la. C'est pas vrai. Am na jigéen yuy violer góor, am na viol jigéen yuy violer tamit ay tout tànk yu góor. Noonu la góor di violer jigéen, noonu la góor di violer ay tout tànk yu góor. Te ñoon ñëpp viol la, ñoom ñëpp daan bi benn bi sax moo gën a rëy, mooy ña nga xam ni ay góor lañu ñuy violer benn tout tànk bu góor. Te loolu yàgg nañ ko dégg Sénégal, gis nañ ko Sénégal. Boo nee acte contre nature bu njëkk ba, maanaam góor jigéen si la bokkoon, mais jamono ñu toll nii góor jigéen dafa nekk benn affaire boo xam ne dañ ko nangul cëram, dañ ko nangul bëgg-bëggam, dañ ko nangul gis-gisam, dañ ko nangul dooleem, ba nga xam ne tey jii nii acte contre nature munoo ko boole góor jigéen. Acte contre nature mooy nit buy sëy xar, acte contre nature mooy nit buy sëy ak mala. Mais ay góor jigéen wala jigéen góor yuy sëy, loolu du acte contre nature jamono juñ toll nii, maanaam buñ toppee ci définition yi. Acte contre nature tamit, acte pudique boobu noonu ngay wax tamit, boobu d'accordal naa la ko. Tey jii nii ñaari góor jigéen bu ñu leen bettee ci mbedd bi, acte pudique lay doon selon li nga xam ni moom la ñu wax léegi monde góor jigéen yi, mais nekkatul acte contre nature. Tey jigéen bu futteekoo wala góor Yàlla futteeku taatu neen di dox ci mbedd mi, acte pudique la, acte impudique la.
Tey jii nii ñi ñaari nit ñu sëy wala yu sëyul, bu ñuy sëy si mbedd mi, acte impudique la. Loolu mooy acte impudique. Mais tey jii nii góor jigéen booleetuñu ko si li nga xam ni moom moo di contre nature. Tey ñaari góor jigéen yuy sëy seen biir kër, toog foofu di sëy, dañ ko jàppee comme góor ak jigéen boo xam ñu ngi sëy seen biir kër. Bu njëkk ma nag, ñaari góor jigéen yu doon sëy seen biir kër, dañ ko jàppee woon acte contre nature, parce que dafa nekkoon loo xam ne c'était pas naturel. Mais monde bu ñu toll nii, jamono bu ñu toll nii ak agenda bi nga xam ni yow xamoo ko, mooy maanaam tey jii nii mënoo jël góor jigéen nga boole ko ci acte contre nature. Maanaam mise à jour dee lañ koy def seeni xam-xam. Kon déjà bu fekkee loi bi dafa ne acte contre nature, góor jigéen bokku ci. Loolu la Ànd Sàmm Jikko Yi di wax, mooy maanaam il faut ñu insérer aussi tamit góor jigéen yi. Te ñaari góor yuy sëy, maanaam bu ñu gis Sénégal, bu ñu gis la ñu wax, bokk la ñaari góor yoo xam dañuy sëy seen biiri néeg te kenn du leen gis. Am na ñu bëri yoo xam ne ca jamono yu lóot Yàlla moo doon gis, mais ñu bëri gisuñu woon. Ay nit yoo xam ne dañ doon sëy te kenn yëgul, te pourtant ba muy dëpp suuf bi xoolul sax kan moo doon def ak kan moo deful. Sanction yi nag il faut que ñu commencé ko def, mooy cancel culture yi. Genre personnes yi ndombal tànk yi la ñuy njëkk a génnee. Yow man boo ma doon jiite si benn juma, bis ni ki tey dootoo ma jiite, parce que imam modèle la war a doon. Imam mooy ki nga xam ne moom moo lay xutba boo nekkee si juma, mu lay wax lan nga war a def sa bopp, lan nga war a def say moroomu jullit, lan nga war a def ak say moroomu ñeneen ñi nga xam ne du ñu ay jullit musulman. Loolu la la imam war a wax, naka nga war a comporter woo si société bi, naka ngay saraxee, naka ngay defee ni yow, loolu nga war a wax. Mais vu que ni yow da nga dem bay jéem a discriminer li nga xam ne moom moo di minorité wala discriminer beneen religion, ça veut dire que ni yow tu n'es pas digne nga may jiite. Loolu mooy premier point bi nga xam ne moom lañ la war a teggil. Deuxième point bi nga xam ne moom lañ la war a teggil mooy persona non grata si benn télé wala rajo, mooy maanaam kàddu dañ koy tëj. Lii bu amee nit ñoon dañuy tëj seen kàddu, parce que saa yoo toogee wax njaaxum, ça veut dire que ni carrément benn du tay du tayeef de, benn peut-être da nga juum de, deuxième fois tayeef la. Kon ça veut dire que ni dañuy tëj sa gémmiñ. Loolu mooy li nga xam ni moom moo di persona non grata, tu n'es plus une voix autorisée. Sanction yooyu la ñu war a def li nga xam ni moom moo di Sénégalais. Ba pare tegal la ci bi gën a saf, bi nga xam ne Sénégalais yëpp moom la ñu ragal, mooy amende bu saf saf, xaalis bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy rëbb mu jafe am. Kooko sanctionné ëllëg si biir buy waxati wala buy defati dara, dana xoolaat baax la muy def. Sénégal nag lii daf leen baaxal, lii dafa nekk seen kii, lii dafa nekk li nga xam ni moom la ñu soxla, divertir ñu, jaxase ñu, xuloo ñu, chaque jour ñuy continuer di ci bokk. En fait nekk ñu def benn jéego boo xam dañ koy changer. Li nga xam nag moom laa d'accordul mooy émission Diine ak Jamono bi nga xam ne dañ ko bëgg a tënk. Mënul ne, parce que c'est pas impossible, seen yoon nekku ci. Te ngeen il faut comprendre aussi tamit dynamique bi nan la demee. Si c'était benn affaire boo xam ne c'était pré-enregistré wala dañ ko enregistré ba pare dugal ko, là je peux comprendre nit ki mën a def ay kët wala mënul def ay kët, dagg yenn wax yoo xam ne xëy na mën na yëngal. Mais bu nekkee benn affaire boo xam ne en direct, mënoo ñëw rek ciblé li nga xam ne moom moo di émission boobu noonu nga ne da nga koy sanctionné. Defe naa Sénégal, yow jour bi ngay yeew mooy jour bi nga xam ne waroo fa yeew. Wax dëgg fa Yàlla, jour ba ngay yeew yow mooy jour bi nga xam waroo fa yeew, parce que xaw ma ñaata mbonte, ñaata ñaawteef, ñaata ñooy nekk di nekk si télé bi mutoo ci wax, ñaata nit ñoo fi nekk di jaxase li nga xam ne moom moo di tarixa Sénégal si ay programme mosoo si wax. Léegi tey daal nga jug daal yow nga yeewu ca moment ba nga xam ne waroo yeew, nga ne da ngay tëj benn émission boo xam ne xaw ma ñaata yoon la xeexal li nga xam ne moom moo di Sénégal. Sénégal sa busol xam naa daf la réer, mais wëri ko quoi, parce que njëriñ amaloo ñu ko. Fu mu fi ñu la soxlawee duñ la gis, fañ la soxlawul rek la ñuy gis. En tout cas gars yi, lii moo nekkoon vidéo bi. Nañuy bàyyi chaque fois naan dafa juum, tayu ko, nit day juum, nit day lii, ku juum na assumer ne dafa juum. Te tey jii nii nit ki lu mu wax, bu jàppee ne li mu wax dëgg la, na si nangoo sax waa mu assumer li nga xam ni moom moo di responsabilité. Mais chaque fois dañuy wax lu leen neex, après ñu ñëw toog ni dañoo juuma, ñii di jooye, ñii di sangoo, ñii di xawma lan lan, ñii di muuroo, ñii di def lu nekk. Lii mooy Sénégal. Nee naa leen nañu bàyyi maslaa bi, ñuy waxante dëgg. Balaa may tëj émission bi, may laajte: Adji Sarr daa bind livre wala bindul livre? Ah, dafa mel ni écho boobu laa dégg de. Ku ci mën a tontu na ma tontu si suuf. En tout cas gars yi, lii moo xewoon Sénégal, lii moo nekkoon li nga xam ni moom moo di wax bi. Wasalaam.